Ci permanence Mahmoud, dama lay bëmëx directement.
Ayca.
Jërë ngeen jëf.
Door ak Observateur mi xëy dikk ak ñun ci coow, yéen a ko gisandoo, coow li am ci Dubai Ports World ak jafe-jafe yi nga xam ne am na ci. Yéen kaay bi Observateur yamu rek fi gars yi yam ne indi na ay témoignage bawoo ci ñu doon liggéey ci Dubai Ports World, toll ci 87 personnes te ñu dàq leen fa. Ñoom xam nañu daal li ñu njoxte ne moom moo tax Dubai Ports World yàqal Youssou Ndour benn machine boo xam ne toll na ci 2 milliards ak genn wàll. Lan ak lan la yëf yi, nan la demee, ñoom délégué personnel ya fa nekkoon. En tout cas Observateur daje nañu ak ñoom, wax nañu li nga xam ne loolee la ñu gis ne moo ci indi ay jafe-jafe. Réew mi Quotidien moom dikk ak ñun ci lu aju ci ki nga xamante ne ji mooy njiitu réew mi Macky, wala bokk avant Réew mi Quotidien ñu xool Sud Quotidien. Pape, voilà, Sud dafa ñëw ci aéroport Blaise Diagne bi nga xamante ne ji liggéey bi ci weeru juillet la ñu ko waroon a joxe, ci la ñu waroon a delloo aéroport boobee. Journal bi nañu décembre la ñu jëm ak moom. Waa groupe Ben Ladine nag bokk nañ ci li ko yeexal. Le Quotidien nañu am na feneen foo xamante nemmeeku nañu leneen lu fa yeex, mu di lan? Autoroute Ila Touba bi, ndax dañu ne woon ci 45 mois la ñu koy liggéey. Ba ñu defee pose première pierre ba ak léegi, yéenekaay bi nee nañu toll na ci 3 weer. Première pierre ba amul beneen pierre bu ci toppaat, maanaam fa ñu defoon liggéey ba foofee la yam, dara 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 toppaatu ci. Loole nag yéenekaay bi nañu il faut kon ñu daal di koy lijjanti. Réew mi Quotidien, ni ma ko junjee sànq, moom xëy lijjanti lu aju ci njiitu réew mi Macky Sall ak li nga xamante ne ji def na ko, ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy waa Banque mondiale ak ni ñu weñee loxam ba mu yokk njëgu ndox mi ci Sénégal. Yéenekaay bi nañu loolee Abdoulaye Wade la ñu ko njëkkoon a bëgg a def loo mu bañ. Ki nga xamante ne ji moo di Macky Sall nag, bi mu ñëwee nangul na ko li Abdoulaye Wade bañoon, moom bañu ko. Ñu dem ci Direct Info fekk fa bañkat bi Abdoulaye Wade. Yéenekaay bi nañu jamono ji li muy dund jàppee na ko lu aju ci mbirum trahison, maanaam daal gars yi dañu ko wor, ndax gisatul ay àndandoom, gisatul it ñi nga xamante ne ji ñoo di cercle des religieux, xamuñu kon ñooñee ci lañ nekk. Tax Abdoulaye Wade gis ne gars yi dañu ko bàyyi jamono ji. Abdoulaye Wade moo wax loolee. Enquête nañu en tout cas démb ma nga woon ca kaso bu Rëba, seeti na doom ja ba muy dem àndaale na ak ñaari sët yi, mu di ñaari doomi Karim Wade. Dem nañu foofee gise ak ki nga xamante ne ji moom mooy seen papa. Yëf yi kon noonu la demee. Yéenekaay bi nga xamante ne ji mooy Enquête moo ñu ko xëy xamal lu aju ci Abdoulaye Wade ak loolu. Le Témoin moom ñëw ak ñun ci mbiru immigration clandestine, mu di wàllu mbëkk mi ak gaal bi nga xam ne moom moo jógee woon Libye doon dem Italie ca far des ci géej gi. Yéenekaay bi nañu docteur Souri Kaba, directeur Sénégal extérieur, nee na li ñuy ragal mooy lu jege 200 doomi aadama yoo xam ne Sénégal la ñu fekk baax des ci suuxu gaal googe. Populaire li mu gis mooy 9 fan ba ñu ba gaal gi suuxee ak léegi, kilifay réewum Sénégal ñoo ngi soog a yeewu, ñoo ngi soog a ubbi seeni bët, ñoo ngi soog a maanaam détail mbir moomee. Loole la yéenekaay bi gis. Pape, nu ñuy def moo di gannaaw Populaire dañuy dem ci journal bi nga xamante ne ji moom moo di Grand Place, di kër ñun ci loo xamante ne ji nii la ko gisee. Nee na lii diwaanu Ziguinchor la xew. Grand Place nañu ay xale yoo xamante ne ji dañu leen di yóbbu pour ñu jàng alxuraan, mais dañu leen di yóbbu ci mbalit mi ngir ñuy for ay feeraay. Bu guddi jotee ci mbalit mi la ñuy tëdd. Jeexale ak Sunu Lamb, moom dafa xëy ak ñun ci Sunu Lamb. Wala yéenekaay bi Sunu Lamb xëy ak ñun ci kàddu yu bawoo ci Modou Ndaw Tyson, mooy njiital génération Bul Faale. Nee na ni mu defoon Moustapha Guèye noonu lay def Gris Bordeaux. Nee na dafa daan Moustapha Guèye ba noppi may ko oto tegal ko ci. Ni mu def Moustapha Guèye nag noonee kon la fas yéene def ki nga xamante ne ji moom mooy Gris Bordeaux, dana ko daan ba noppi defal ko affaire, Pape.
Voilà, merci beaucoup Mahmoud. Du ngeen ñëw ñu selfie.
Ah, foofu la.
Astar, merci. Kaay kaay ci selfie bi.
Bàyyi ma gérer fii.
Waaw, gérer foofu waaw.
Bàyyi ma gérer fii.
Merci beaucoup. Allez, au revoir. Au revoir. Ñun la waa France, jël leen gaal gi ñëw seet. Prenez le gaal. Alors ñun, pendant que ñuy jeexal, ñu def suñu selfie. Waa li xanaa lu bees la. Photo wu rek. Et bu ma woon mën naa bàyyi, mën naa. Ok. Déggal li ci xale tubaab yi. Voilà, 6, 5, 4, 3, 2, 1. À demain.